Lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.
Quatrième combat ngeen préparé.
Ci kenn demul ba ko doomi Bawol ñoo baax, ñoo bari jom, ñoo nangoo liggéey, kenn demul ba leen. Ay Bawol Bawol, ay Bawol Bawol, ay Bawol Bawol, ay Bawol Bawol. Doomi Bawol fu mu ne dafay def lu baax, doomu Colobane daal dafay def lu baax.
Promoteur bees tax moo ñu fi woo, le nouveau promoteur Kajoor Production, Ibrahima Diop la. Ñi koy ñaan wax naan ko dal ak jàmm ak lan wa sax lan. Yàlla na journée bu réussir. Lamb loolu la bëgg, promoteur di ñëw di tëgg mbër yi, ndax mbër yi ñoo ëpp journée yi, mbër yi ëpp promoteur yi. Boy Niang bu Fuuta, Boy Niang jël na Siteu bu Fuuta, daan na ko, daan na ko doole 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 doole. Waaw, c'est normal mu daan ko, da ko ëpp doole. Boy Niang daan na Siteu bu Fuuta. Yàggul, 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 vite fait la, vite fait. Boy Niang daanu na. Moo doon Boy Niang leget bu baara moo koy ni borom féer bi. Xool waa ñàgg, xoolal xale yi jigéen yi, xoolal waa kër Boy Niang. Eh, Boy Niang dafa mobilisé de, lii bari na de. Maa lay bëggee.
Xaadim, bëgg nañ la.
Ñëpp jàmm.
Sant Yàlla bu wér.
Mais dama gis nga jóg, nga jóg, ñàkk yëpp jóg, lii la la?
Ndam rek, ndam dong lañ soxla, soxla wuñ leneen lu dul ndam.
Waxoon na la ko signature ba, nee na musul daanu, daa nekk ci yoonam, nga bàyyi ko mu dem.
Non, moom moo gën a jekk ci daanu.
Moom mi musul daanu.
Waaw, parce que nee nañ àdduna nguur day jeex. Waaw, nguur gi daa war a jeex.
Am des nguur ak Yàlla.
Non, non, bii du nguur ak Yàlla, nguuram la, waaye daa war a jeex tey.
Doomu mbër la, daa doonu mbër gi.
Man doomu mbër la.
Kuy sa baay?
Ku tudd Mambay Diouf ci làmb, tudd Mor Fadam, tudd ñooñu noonu. Tudd Boy Ñàgg.
Ba pare nga tudd Boy Ñàgg.
Te Boy Ñàgg di sama papa. Kon maa ko gën a nekk doomu mbër.
Xeex wala bëre?
Lu mu indi rek ñu dem si.
Maa lay bëgg. Géant de Baol am na combat nag, am na combat, am na combat. Jóge na ci combat, mais am na combat. Baye Gora jox na ko ay photo. La njiital Bawol mbooloo. Tey daa andi rakam. Dafa leer di seede. Mais am di maa lay ziar.
Maa ngi lay fay.
Si loo nekk?
Jàmm ak salaam.
Comme ni nga ko doon defee rek, xale yi Bawol yi heure bu ñu xewlee nga ñëw.
Waaw, loolu moo jaadu, ñi sumay rak lañ. Waaw, c'est préfère nga ñëw accompagner leen quoi, loolu la.
Nga indi Ndiaye Tine muy dajeeg rakku mbër moom it comme yow.
Waa, lépp sport la rek, lamb la xam nga. Ñuy ñaanal suñu frère, yàlla na ko Yàlla may ndam, kayit jàmm ak salaam la ñu ko yéene, loolu la.
Tey boo ko doon bëri loolu, loo koy bëri?
Waaw, moom min na géew bi, kuy naan bëri nga ay 12, 11 combats, xam nga. C'est pas la peine ñuy nekk di le conseil, bien vrai que mënul wax, mais loolu entre nous la quoi. Yeah.
Adversaire bi day xeex, day bëre.
Mooy li ma la wax rek, tontu bi mooy répété wu même chose quoi. Champion la, yàgg na bëre. Waaw, moom xam nga waxtaan nañu et tout, bu ñëwee dina ko gérer incha Allah.
Le 19 décembre, arène nationale, sa digg rek Tapha Tine jeex na, am na lu may dégg nag.
Non, foofu dañ ciy def code, du ma dugg ci détail quoi, nga jégal ma after. Yeah.
Mais Tapha Tine am na combat nii wala amul combat?
Non, bàyyil noonu rek, après yow dinaa ñëw sa plateau ñu gérer incha Allah, dégg nga. Yeah.
Kon def naa ci code. Maa lay siyaar.
Xaaral Anta, maa lay ziar lu baax a baax.
Lépp jàmm.
Sant bu baax a baax.
Dégg naa sa combat taxaw na yàgg Boy Sey 2.
Moo xarit la Seck, aw ma combat, mosuma am combat, signé benn contrat ak benn mbër, aw ma combat.
Non, Boy Sey 2 nee na yéen ñaar yéen a war a bëri le 20.
Mais n'est-ce pas combat balaa ma taxaw nga jël avance ñu signé contrat quand même. Loolu mooy combat, mais loolu amul.
Jëlu ko xaalis.
Jëluma xaalis, jëluma contrat. Ay wax kese la ñu waxoon, daa ñëwoon wax ma wax mu jeex, mais ba léegi ni waxul dara, waxuma dara, maa ngi sama entraînement di ci leneen.
Di xaar.
Di xaar, waaw, ñeneen.
Koy xaar.
Ku ñëw baax na, ku ñëw sax Mor Dia dañu bëre, Mor Dia bu Thiès dañu bëre.
Dia.
Mor Dia dañu bëre.
Daa mer.
Maa gën a mer fuuf.
Waaye xoyantaan moo ko jël ci moom. Doonatul roi des arènes, leget bu baara la. Mooy wax borom guddi guddi baara, borom féeri bi. Buy bëree féeri bi yëpp gratuit lay doon. Maa lay bëggewaat.
Maa lay dellu bëggee wér a wér, Xaadim Anta Seck.
Loo nekk?
Maa ngi nii rek, maa ngi nii.
Guddi baara.
Maa ngi nii biir Ndakaar, waaw, guddi guddi baara.
Tey moom guddi guddi Iba Mar la.
Non, tey moom Iba Mar ak ñàgg. Waaw, guddi guddi ñàgg.
Naka Gambi?
Gambi mu ngi fa rek, ñu si jàmm baax a baax. Maa lay nuyu, lay ziare, di am kontaan bu baax a baax pour ñëw Dakar taxawu suma doom day muy Boy Ñàgg, di koy ñaanal Yàlla ndam bu sedd guy si kattanu Yàlla. Yeah.
Mais yow foo toll? Daan nga France, foo jëm?
France non, damay jëlaat ma moom rek. Ama Suma toogu bi, roi bi.
moom. Ah, roi bi mi ngi ci xoyantaan de.
Waaw, dama ko bëgg a jëlaat, dama ko abaloon rek, mais dama koy jëlaat incha Allah si kattanu.
Ah, kan moo koy abale?
Non, dama ko abaloon rek, ama gars yi moom mooy loolu, dama si sonnoon, 7 years laa si def, soo mooy loolu. Incha Allah yéen.
Mais instant yi bëre fii ak bëre Gambie fu la gënal?
Non, fii moom wax dëgg ñaar yëpp ñoo ma gënal, mais fii moom wax dëgg Yàlla dañu nekk di roy si ñoom rek, mais am naa kontaan bu baax ak cofel pour ñëw bëree am Dakar fii nii. Fii moom tàmmu naa fi, miin naa fi, muy Iba Mar Diop. Bëre naa fi tournoi CEDEAO ba sonn. Yeah.
Bu la fi promoteur contacté woon pour yow ak kan?
Non, fii kuñ ma jox rek ma xam ne suma adversaire la rek, am suma naataango la, dama koy bëre. Ma xam ne dafay yóbbuwaat lamb si beneen level, dama koy jël incha Allah.
Maa ngi dégg sa diggante ak Baye Mandione Gambie, di ko dégg Sénégal.
Waaw, ñu ngi ma ko si wax, ñu ngi may woo di may wax lu mel noonu, mais dara taxawagul daal. Yeah.
Ana Alaaji Keba?
Alaaji Keba mu ngi fa de.
Ak Kiné.
Waa Kiné mu ngi fa ak toogu yi ne mu ne nga ñëw gane si ko nag.
Nuyul ma waa Gambie yëpp.
Waaw, nañ ko dégg ak suma Kunta Senior, waaw, maa ngi koy ziar bu baax.
Kontaan ci yow. Senior pour muy leer.
Waaw, ok, merci beaucoup.
Mbégte.
Ok.
Maa ngi lay bëgg.
Maa ngi lay ziar.
Ci loo nekk?
Sant sant Yàlla.
Nee na mosoo dégg mu ñëw, mais tey da la koy déglu.
Ah, xalaatam la wax rek. Lu duma ku mën sa morom duma lañ wax. Jar wax bu bari. Buñ duggee si biir géew yi nañ xam kan moo mën.
Nee na nguur goo gis day jeex.
Mu ne lan?
Nguur goo gis day jeex.
Nguur boo gis day jeex. Waaw, loolu moom dëgg la. Mais sama nguur mu moo koy jeexal. Barki Sëñ Tuubaa.
Nee na comme yow sa papa ni mu nekkee mbër, noonu la papaam nekkee mbër.
Déggoo li mu la moom dafa ne xaw ma Tafa Gueye, Moustapha Gueye, Balla Gaye 1 mooy baayam. Balla Gaye 1 sama papa ko jàngal bëre. Ci Pikine mbooloo la nekkoon. Kon moom day ñëw rek nekk taalibe ma jàngal ko.
Mën naa gaaw.
Esat yi la jëm, esat yi bi mooy gën a gaaw incha Allah.
Comme booy mela.
Musuma bëre une minute. Te lu ma la wax nii léegi léegi si kanam.
Kii booy ñàkk la de.
Déggoo li mu la wax, keneen ku dul booy ñàkk esat laa lay dugal. Du ma bëre kenn une minute.
Ba ci kanam.
Kenn du ma yeb.
Kontaan naa ci yow.
Neex na.
La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah salaay salaam. Maa ngi sant sang-sang yi, sant sëñ Abdou Karim Mbacké borom Maxri Baxlaari, rawatina sama sëriñ Ablaye Wade, di sant Dame Diop borom Ndiar bi ak Modou Fall borom Diourbel, di sant waa Kuya transport ak As Ndaw borom Dikuman ak As Ndaw borom kii ak As Ndaw ñëpp maa ngi sant bu baax di leen gërëm. Tey damaa indi mbër, moo tax tey sama xol sama xel moo neexul tey, ndaxte boo indee tey boo demee ba indi Thiatou Boston muy Thiat muy Ndiaga Thiam, ñu gën ko xam ne Ndiaga Diop, ñaan Yàlla lu mu am ndam. Moo tax tey personne combat dama xaw a dépassé, moo tax instant bii nii aw moon sax jot pour ngeen may interview quoi. Nañ bàyyi ba ndam li jeex ba pare nga soog a ñëwaat. Barke sëñ Bamba.
Bébé Siteu Fadia ak Libidor Passy.
Libidor Passy ak Bébé Siteu Fathior. Ibrahima Diop, borom Kajoor Production. Libidor bu Passy, Bébé Siteu Fathior, ña ngay liwaatoo ñoom ñaar. Sur na Kajoor Production, Ibrahima Diop njiit la. Bébé Siteu Fathior, Libidor bu Passy, mbëru Idi Sakho la. Idi Sakho rek Balla Gaye bi, magu ilu bi, mbëru Idi Sakho bi jël na. Libidor bu Passy la, moo ngembo ngembo bu bulo bi, moo njool xaw a xees, moo dëkk Passy. Ña ngi koy dóor, ña ngay dóor Libidor bu Passy ak Ndiaga Doole. Arène nationale lamb am na fa, waaye fii ci Iba Mar lamb a ngi nii. Ndiaye Tine rakku Tapha Tine ji, Baye Mandione Junior rakku Baye Mandione bi. Libidor Passy ak Bébé Siteu Fathior, ña ngay door Libidor, ña ngay door ba duñ ko doomu daanu. Ña ngay xeex de, xeex ba metti na de. Libidor Passy, Bébé Siteu Fathior, xeex ba metti na de. Jàpp na ca tànk ba, mbotante ñoom ñaar. Lam daa jàppoon dagg na, sëriñ ba am na lay. Libidor ak Bébé Siteu Fathior, gala yaa ngay wadd rek. Libidor bëgg na génn. Libidor Passy ak Bébé Siteu Fathior. Libidor Passy ak Bébé Siteu Fathior. Lale na ko mu bañ. Libidor Passy ak Bébé Siteu Fathior. Saako ya am na lu xew, mbotante nante. Arbitre ba lu xew? Bu fekkee jël am na, Libidor Passy moo daan. Su fekkee jël am na, Libidor Passy daan. Mbëru Idi Sakho ba daan na. Doomu Passy bi daan na, dafay indi mbooloo mu bari. Mbëru Idi Sakho bi am na ndam, mbëru bulo bi am na ndam. Libidor Passy la, doomu Passy la. Alpha kañ dem ñu xool Ndiaye Tine rakku Tapha Tine bi. Libidor Passy daan na Bébé Siteu Fathior, ma ngay julli.
Non, leneen la. Tey boo xoolee combat bi, maanaam combat bu bëri coow la.
Micro dama ni Bantamba TV ngeen def ci lamb ji, kenn mu leen a fay, ndax Bantamba TV day yokk lamb ji ca kaw ca kanam. Bantamba TV, eh bay Bantamba eh.
Di encourager suma xarit nag, suma doomu ndey.
Taxee.
Taxee démb lamb surprise na ci kawam, mais nag lamb lool na, tey nga daan, suba ñu daan la. Waaw, maa ngi koy ñaanal Yàlla aussi tamit dara bi yem fi, bu amatee beneen combat Yàlla defal ko ndam.
Pape Ndoye nee na pareegul ci yéen de.
Di encourager suma beneen rakk tamit Youssou, léegi lañ ñu woo nañu moo daan, mooy Youssou yi.
Waaw, kooku.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla ndam bi jikko ak sunu rakk bii di bëre fàllu, et puis mooy loolu daal. Waaw, di sant sama gars yi ma àndal ñëpp ñëpp ñëpp, di leen bëggee.
Nee na pareegul ci yéen moom Pape Ndoye.
Waaw, Pam Ndoye ñu ngi koy félicité moom it ci victoire am bi. Waaw, bu fekkee parewul rek amul problème. Lamb Lamb ku nga ko booleel rek ci ikir Lamsaar.
des.
Waaw, bu fa duggee rek ñu xam ne lamb boole na leen quoi.
Moo Coly Faye 2.
Waaw, loolu du ma ci wax, man du lu may wax. Coly Faye mbër la, boo demee peut-être xëy na nga dégg ko micro, xëy na moom dina am lu mu ciy tontu, mais man daal maa ngi suma combat, di wax suma mbokk yëpp ñu waajal ko le 22 mai incha Allah, man ak Garga 2.
Garga 2 ñëwagul de.
Waaw, ñëwagul, ñëwagul. Peut-être man damaa yaakaar ne moo ñu fi njëkk sax, parce que ñun fi ñu dëkk sori na, jàmm nga lañ dëkk, yaa ma gën a xam mooy loolu.
Mais lay seetaan, loo koy wax?
Waaw, mu waaj rek moom ay mbokkam, di ko ñaanal jàmm saxaa dadal daara yi rek bala 22 mai incha Allah Yàlla dajale ñu fi.
Dàq bëre.
National ku dàq bëre, ku ëpp doole, ku dàq xeex, yàlla na la Yàlla may ndam.
Alpha Billy Boy la ak Mame Gor Junior. Eh, door na Billy Boy wala Billy Boy moo door Mame Gor Junior. Mame Gor Junior, Billy Boy jàppante na ñoom ñaar. Mame Gor Junior ak Billy Boy, Billy Boy ak Mame Gor jàppante nañ de. Billy Boy ak Mame Gor Junior, Mame Gor Junior ak Billy Boy. Billy Boy théâtre la woon ndeysaan, amoon na fi. Mame Gor Junior ak Billy Boy, Mame Gor ak Billy Boy jàppante na ñoom ñaar. Mame Gor nga génn loxo ba di dóor, Mame Gor ngay dóor tëmbal kaani. Mame Gor Junior ak Billy Boy. Boy ñàgg ngi noonu ànd ak leget bi baara. Mame Gor Junior ak Billy Boy, Billy Boy ak Mame Gor. Mame Gor Junior fàq na ko, Billy Boy rëpp na, jógaat na. Eh, Mame Gor Junior, Billy Boy, lu mu def ni yow? Billy Boy, lu mu def ni yow? Laa ilaha illallah. Billy Boy jël ba rëy na de, da koy wéyale, da koy wéyale mu wéy. Mame Gor nee na daanuwul, da laa wéyale. Mame Gor da koy wéyale. Ey, wéyale boo wéyu da ngay wéy, moo tax da nga ko wéyale mu wéy. Billy Boy ndaanaan la de. Alpha, Alpha, Billy Boy mbër la. Arbitre nee na jox na ko victoire ba. Billy Boy mbër la cey. Billy Boy am na ndam. Mais da ngaa guddee sa waa, xaar na la ba sonn.
Non, heure bi moo jotagul rek, heure bi ñu convoqué mu ngi soog a jot.
Ah, jot na.
Waaw.
Mais nee na ku ëpp doole, ku dàq bëre, ku ëpp fit, Yàlla na Yàlla may ndam.
Amiin yaa rabbi.
Yaa ko dàq bëre.
Tey moom mënumaa wax parce que dama am koo xam ne dafa wàññeeku ci man, sori jige ci man. Tey la 8 fan yi muy Moussa Balla Gaye, maa ngi koy Maa ngi koy jaale waa Njujuf gépp.
Moussa Balla Gaye.
Tey da bu doon contrat bi kon du ma ñëw, waaye contrat bi xam nga mënuñu faaw ñu rempli ko, moo tax ñu ñëw quoi pour wane ne yegg si na.
Le 21 mai nga jëm.
22 mai incha Allah.
22 mai lu dina xew?
Non, yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Amiin. Père Birame, maa lay siyaar.
Maa fay naa la.
Maa lépp jàmm.
Sant Yàlla bu baax.
Ñu lay félicité ci drapeau bi.
Maa ngi leen koy delloo, yéen a ko moom. Mais sant Yàlla, xam nga daf maa bett ndaxte ba muy ne dama lay tuddee drapeau, ma ne ko non, jaru ko. Mu ne ko CNG lañ koy tuddee rek pour ndokkeel leen, wala leen ne li ngeen liggéey gis nañ suñu bopp. Ah, ñu nangu ko ñëw pour jàppale ko moom tamit. Kon nag vraiment gërëm nañ promoteur bi, sant ko, gërëm waa axlu làmb yëpp, gërëm mbër yi nga xam ne ñoo koy bëri tamit. Vraiment kontaan nañ ci bés bi, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf Père.
Merci, jërë ngeen jëf.
Pare baa ñëw noonu dem supporter Boy Ñàkk yi. Hey, Boy Ñàkk toj na réew mi. Hey, Boy Ñàkk dafa mobiliser Père. Boy Ñàkk 1, Ñàkk 2, Boy.
Arbitre bi suuf la na. Drapeau Fallou Faye la. Boy Susu. Diamaguène Sicap Mbao, Gibson Tasinga. Ña ngay leewaatoo, ñaari mbër yëpp dañoo gàtt. Ay ndaama lan. Boy Susu tàcc na ko, raxas loxo ya. Gibson la woon ginnaaw Alpha. Boy Susu ak Gibson. Ña ngay leewaatoo ñoom ñaar. Boy Susu xees. Ab susu la, Guinée la dëkk. Gibson a gàtt, nekk ca Eumeu Sène, Pikine, Tay Shinger. Mbëru Issa bu Eumeu Sène la. Boy Susu ak Gibson. Drapeau Fallou Faye la. Cokkaas na ko moom Boy Susu. Boy Susu cokkaas na ko. Ferme gardam di dox ci kaw Gibson. Boy Susu ak Gibson. Boy Susu ak Gibson. Eh, jël na ko. Jël na Gibson. Drapeau Fallou Faye la. Promoteur la. Touba Toul la dëkk. Boy Susu ak Gibson. Boy Susu ak Gibson. Boy Susu ak Gibson. Ña ngay xeex ñoom ñaar. Gibson a ngay door. Gibson a ngay door de, ma ngay rokkas de. Mbete kuy dëbb nokkas. Boy Susu ak Gibson. Eh, door na ko, daw na. Ña ngay xeex. Loxo yi dafa sarte, mënul door. Gibson a ngay door, ña ngay bëre de. Eh, xale yi bëri nañ, amateur yi tàcc nañ leen. Boy Susu ak Gibson. Eh, door na ko, door na ko mu génn. Waaye Gibson lu mu def nii?
Ay jërëjëf mbokku téléspectateur yu Bantamba TV, Pape Modou Mbaye le grand monteur. Pape, gis nga tey dama guddee de Pape, tey tardivement laa ñëw. Tey Xaadim Anta Seck laa joxoon mic, moo ànd ak Alpha dugg ci biir stadium Iba Mar Diop, ñu ànd ceeg le promoteur de l'avenir Ibrahima Diop. Tey diggante Ndiaye Tine ak ki nga xamante ni moom mooy Baye Mandione Senior, ki nga xamante ni moom mooy Ñagaña doomu Papa Diop Boston, moom tamit war na fee bëre ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang. Waaye tey bis bu mag la nag ci wàllu làmb, ndax xale yi fii daje. Pa Modou nii laa def tey, boo gisee ma def nii, Pa Modou Mbaye le grand monteur, boo gisee ma def nii tey, sama xarit, suma doomu ndey Malick Niang moom moo doon takk soxna ca Mbour. Mais Pape, xam nga man damay bëgg di la bégal, moo tax xoolal ma daw vite fait ñëwaat ci kattanam Yàlla ak sunu mbaaxam pour mën a ñëw jox la ko live, jox ñi ñu koy seetaan live. Mais Alpha, come on, come on, come on.
Yaa ci loo nekk?
Sant Yàlla.
Nay noo waajee?
Niñ doon waaje rek.
Nee na boo xeexee mu duma la.
Waaw, bu ñu àgg ci loolu.
Da ngay xeex ak moom wala?
Pare fépp, pare fépp.
Mën naa gaaw.
Lépp a mën a am.
Wala day yéex.
Du loolu, dugal ma daal, dugal ma daal waay.
Pare fépp.
Baye Balla, maa ngi lay fay.
Naka mu?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Mais takk démb li nga bëre kenn xamu ko.
Ah mais sant rek, lamb moom ku juumul doo daanu, Baye Balla. Waaw, ku juumul doo daanu. Xëy na noonu la ko suñu borom bi dogee, loolu mooy li gën si man. Te sam papa daf ma koy faral di wax, lépp luy ñëw si yow su gënul si yow Yàlla bu mu yegg si, lu gën si yow Yàlla na yegg si.
Lan ngay wax supporter?
Li ma leen di wax mooy que maa ngi leen di masa coono, ndax xam naa ne lamb ji nekkoon na lamb joo xam lamb ju ñu bëgg la, mais it Yàlla mooy dogal. On def naa lépp pour am ndam, lépp lu mbër war a def pour am ndam jaayante naa def ko. Soo xoolee forme bi, xoolee contact bi, lépp jaayante naa ko. Mais xëy na suñu borom bi démb Pape Ndoye la àndal, dama ko siy félicité di ko ñaanal Yàlla na ko ndam li jik.
Dugal ndox, moo dugal tali, moo defar garage bi, mooy faj soxla yi, mooy dagg bu mu gàcce yi, ànd ak waa Tivaouane Peulh ñàkk gépp nag bëgg le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, mu teg ko fa. Kon waa jaa ngi nii sàcc bi bañ. Kii moo nu fajal buumi gàcce yi, kii moo gën ci ñun, moo gën ci ñàkk, moo gën ci Lac Rose, moo gën ci Tivaouane.
Ndeysaan arbitre bi mi ngi leen di wax li lamb nangu ak li lamb bañ, laaj na ay jugeem ndax pare ngeen. Mbokk yi, arbitre bi suuf la na combat Njaga Caam sunu càmmoñ daje nañu. Laa ilaaha illallah, waa lii gaawul rek. Njaga Caam, Boy Ñàgg, Njaga Caam, Boy Ñàgg, Njaga Caam, Boy Ñàgg, Boy Ñàgg, laa ilaaha illallah, fii la na ko. Laa ilaaha illallah, waa Njaga Caam, li nga bëri lan la? Njaga, lan nga bëri? Boy Ñàgg daan na ko. Boy Ñàgg daan na Njaga.
Waaw, jërëjëf, kontaan, kontaan, kontaan. Lii rek wane na ne que wax dëgg neex Yàlla, Boy Niang jàmbaar la. Boy Niang nag suñu loxo la nekk, ñooy ànd ak moom di ko jàppale, di liggéey ak moom. Sant Yàlla bu baax a baax.
Tey Ibrahima Diop, le promoteur de l'avenir, am bés bu toll ni mu tuddee la ko, jagleel la ko, bañ yëgee nga am?
Waaw, Ibrahima Diop nag, Yàlla rek laa ko bàyyil, Yàlla koy fay. Tey ndam bi ma defal, teranga bi ma defal, Yàlla rek moo ko mën a fay. Ibrahima jàmbaar la, Yàlla dana ko suturaal, liggéeyal ko ci liggéeyam, Yàlla jàppale ko, danañ ko jàppale ndax kontaan nañ tey.
Papis Diop, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, papa, di nuyu ñuy seetaan Bantamba yëpp TV, wax dëgg Yàlla.
Tey Ibrahima Diop, le promoteur de l'avenir, jël drapeau bu toll nii ne kenn doy ko ci ku dul Papis Diop, ban yëg ngeen ci am?
Waaw, sant Yàlla bu baax, wax dëgg Yàlla, ndax bu ñëwee si commune Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab, mu jël doomu commune Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab, muy monsieur le maire Papis Diop, mu tuddee ko drapeau, fekk tamit ñu nekkoon ci yoonu tijji sunu campagne, mu nekk sunu candidat, di candidat Benno Bokk Yaakaar. Loolu sunu sag la, dañ ko ciy sant, di ko gërëm, di wax ni kontaan nañu, wax dëgg Yàlla, ñu ànd ak sunu mbër. Mais ndax kii bëre ak ki ñu tuddee drapeau bi ak kii daan ñoo bokk fu ñuy fanaan, ndax nit ak garde rapproché am la, Yàlla def ni may ko ndam. Kon lépp ñuy wan ne wax dëgg Yàlla borom xol yu rafet la àndal. Yal na Yàlla def lépp leeree noonu daal, di sant waa àllu lamb yëpp.
Covid bi, est-ce que doo wax ak askan wi pour masque yi? Dafa mel ni le Covid est toujours là.
Non, kuy jàngale yow yaa war a joxe bon exemple. Su ma tekkee sama masque di wax keneen du am solo. Loolu moo tax damay prévoir takk, parce que micro yi ñëpp ciy wax. Waaw, te feebar bi ñuy ñaan ñëpp ñu takk seen masque, parce que mu ngi gën di avancer te ñun ñoo ko fi mën a jëlee. Merci beaucoup.
Bés bi, macha Allah, tey bés bi ban yëg-yëg nga ci am tey?
Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax, ndax nga woote ñu wuy si la yombul. Tey loolu dañ koy santewaat Yàlla bu baax a baax, di sant suñuy wayjur, di sant Serigne Mourtala sëñ Modou Bousso Dieng muy suma papa. Tey di sant képp ku nekk ci axlu làmb, di leen sant tam yéen presse bi, mention spéciale, ndax tey bu ma yegsee fii yéen la, def ngeen ci communication bu jaar yoon, ndax lépp yéen la quoi. Ma leen sant bu baax a baax, ndax di am contentement ci yéen, te incha Allahu rabbi man ak yéen la, nañ dem ci kanam.
Mais dafa am surprise bu ma dégg ne Ibrahima Diop mi ngi koy waaj a def ginnaaw Garga ak Mama Lamine. Dégg naa am na beneen lamb bu mag boo xamante ni bu ñëwee loxo dar gémmiñ.
Incha Allahu rabbi, loolu ñoo ngi ciy liggéey. Am na mbër bu mag, ñoo ngi discuter ak moom, presque waxtaan bi jeex na ba pare. Bu ñu jógee ci jour Garga 2 Mama Lamine bi, dañ ko présenté amateur yi, mu doon mbër bu mag a mag nag, champion bu mag a mag. Ñoo ngi ciy waaj lu am solo incha Allah rek pour indil ko.
Mais maa ngi lay nuyu.
Di la fay, doom day.
Mais Sam, amateur yi namm nañ la de.
Moo taxit ñëw na. Rëm ak ñaabu ndaw.
Waaw.
Mois de mars incha Allah.
Rëm ak ñaabu ndaw. Loolu combat bu grave.
Non, combat espoir.
Eh booy, Rëm am nga combat de, ñaabu ndaw dafa grave de temps yi.
Ñaabu ndaw dafa xew te rëm.
Dafa màgg de.
Rëm dafa daan ay moroom yëpp, lamb leen boole. Amateur yi boole leen. Lamb ju neex la mois de mars incha Allah. Maa ngi ciy xaar sa liggéey incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Alpha, jëlal loolu ndeysaan, le promoteur de l'avenir. Xoolal Ibrahima Diop na mu def, le promoteur de l'avenir. Dinaa leen daanaan la, mi ngi ñëw ak ci yeneen i feem. Alpha, jëlal loolu. Alpha, jëlal loolu. Garga 2 la ñu indil ak Mama Lamine. Xoolal événement bi. Non, neexul ba neexul, mais léegi promoteur bu ci mënul créer yu demee nii wala boo toog de, parce que affaire yi, xoolal Gaston Xaali Mbengue def na ko keroog 1er janvier. Loolu dootuñu ko fàtte. Tey le promoteur de l'avenir indil nu lii ndeysaan. Alpha, xoolal loolu. Mbokk yi, wuré wa dem na këng, waxi mag dem na ndeng taali war na mbaam. Alpha, jëlal loolu. Ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi ndeysaan. Digg la rek ci Tapha Tine. Tapha Tine moo ko indi ak Baye Mandione Senior. Arbitre bi mi ngi leen di wax li làmb nangu ak li làmb. Ndey teewaay Bira Sène, président du CNG, ci teewaay Gora Ndoye ndeysaan, président du seen amateur, ci teewaayu sëñ Mbacke Diop, ay teewaay kan Kanji, nit ku baax Kanji, mbokkum day as bekaay. Ah, waaye nag ci teewaay Jamaïcain. E mbokk yi, tey le promoteur venir moo woo tey.
Ndeysaan Ibrahima Diop, ñaari xale yaa ngi lewtoo. Ndeysaan ñu ngi lewtoo. Ndeysaan diggante Ndiaye Tine ak Baye Mandione Senior, ñoom ñaar ñëpp champion moo leen indi. Kii Baye Mandione ko indi, Baye Mandione mi bëri woon ak mbëru Gàmbi bi. Kii Tine moo ko indi. Ndeysaan góora, ñaari xale yi gis nga seen taxawaay.
Waaw, combat bu neex, combat amateur. Ñoom ñaar nag ku ci ne yaa ngi déglu sa morom. Waaw, ñu ngi léewtoo ci kaw nag, ku ci nekk yaa ngi tim di xool sa morom ban erreur la war a def pour mu jiyaat loog moom. Baye Mandione nag dañ ko xamoon ci xeex, waaye tey dafa ñëw tey. Waaw, Ndiaye Tine nag mu ngi koy jàng. Waaw, mu ngi teg ñoom ñaar, ku ci nekk yaa ngi jiital pied gauche. Waaw, Baye Mandione jiital pied droit. Waaw, ñu ngi xoolante ñoom ñaar. Waaw, mu nekk combat bu rëy, combat déclenchement. Dañuy ñaar nag. Waaw, Baye Balla.
Bu ñu jógee fii, le promoteur de l'avenir mi ngi jëm ci Garga 2 ak Mama Lamine. Bu jógee foofu dem ci leneen ak leneen. Kookoy Gora Ndoye, président des jeunes amateurs. Maa ngi ñëw. Ay bëggee ndeysaan Pa Modou Mbaye, le grand monteur. Ndeysaan ñaari xale yaa ngi lewtoo. Arbitre bi nee na leen bëri leen. Ndeysaan.
Ñoom ñaar ba léegi, Ndiaye Tine, Baye Mandione Senior.
Ndiaye Tine, Baye Mandione Senior.
Ñoom ñaar kenn may
Ñu ngi lewtoo. Ndiaye Tine, Baye Mandione Senior. Ñoom ñaar ku ci ne yaa ngi ne tekk di déglu sa morom. Lu tax loolu? Te ngeen di ñaari xale di ay espoir. Baye Mandione Senior daana woon bëre nii de, wala combat bee ko laaj.
Ah, lamb des fois dafa.
Waa lamb day laaj loolu buur.
Calcul. Des fois lamb de, waaw, dañ lay séentoo fee nga ñëw taxaw fii. Parce que ki muy champion lan daanaan la. Muy combat espoir. Ñoom ñaar kenn ku nekk boo amee ndam am fu la ndam li jëmee. Ñoom ñaar ba léegi, Baye Mandione, Tapha Tine.
Baye Mandione sëkkatal na ko, daje nañu, jàppante nañu. Baye Mandione, Ndiaye Tine. Laay laay la laa. Waaw waaw. Waaw, bañ na. Bañ na, Baye Mandione Senior bañ na. Ndeysaan ñaari xale yi jàppante nañu. Baye Mandione Senior, Ndiaye Tine. Baye Mandione Senior, Ndiaye Tine. Ndeysaan kal na ko ñaari yoon mu jégiti, essayé waat na ko de, jàllul. Ndiaye Tine, est-ce que doo seeti leneen? Def nga ko ñaari yoon mu jéggi kal bi, doo seeti leneen gënul wóor. Ndiaye Tine ak Baye Mandione Senior dañuy xeex. Waaw waaw. Laay laay la laa. Waaw waaw. Waa xale boobu rakk la ci Tapha Tine, war naa mën loolu. Waaw waaw. Ndeysaan Ndiaye Tine, Baye Mandione Senior. Waaw waaw. Waaw waaw, fi mu nekk ku ci nekk xam nga sa morom li muy saf buur. Ndeysaan ñaari xale yi déggoo ma naan Ndiaye Tine, est-ce que doo seeti leneen? Sa adversaire kal nga ko ñaari yoon mu jéggi kal bi, doo seeti leneen ba xam. Waaw, dafa nekk ci biir. Ndeysaan Ndiaye Tine sunu ndeyjoor, Baye Mandione Senior sunu càmmoñ. Ba pare buur, li ci gën a garaaw, ñoom ñaar ñëpp ñaari champion moo leen indi.
Baye Mandione, Tapha Tine.
Kii Tapha Tine ko indi, kii Baye Mandione.
Kii moog Baye moog Tapha Tine.
Laay laay la laa, jàppante nañu, daje nañu. Combat bi du yomb, du mën a yomb. Déedéet, ñoom ñaar ku ci ne dafa am lu la yebee moom ngay bëre waale. Laay laay la laa, attention, attention, Ndiaye Tine, Ndiaye Tine, Baye Mandione da koy. Ndiaye Tine, Baye Mandione Senior fan la yegg? Laay la laa, laay laay la laa, ay bi jël, ay jëli bi, jëli bi doy na waar. Laay laay la laa, Ndiaye Tine daan na, Ndiaye Tine daan na ko jël bu rëy. Ndeysaan xoolal bawol bawol yi ñu ngay jóg, waykat baa leen ko ne woon ne leen bawol bawol kaay ma ni doom bu ragal dara. Pa Modou Mbaye le grand monteur, wuyul bawol bawol yi ña ngay tëgg gulaali. Ndeysaan, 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 kokoy Ndiaye Tine. Ndiaye Tine, maa ngi lay nuyu. Ndiaye Tine, loo wax?
Sant rek. Sant rek.
Lan nga wax?
Sant rek.
Lan nga wax?
Sant Yàlla rek.
Mais Ndiaye Tine, Ndiaye Tine, loo ko ñëwal ñu ci jël.
Sant Yàlla rek, sant Yàlla rek.
Ñëwal ñu ci jël.
Sant Yàlla rek.
Lan moo la wax ci
Sant rek. Sant Yàlla suñu borom.
Mbokku téléspectateurs yu Bantamba TV, mbokk yi, gis ngeen ni mu demee. Ndiaye Tine ak ki nga xamante ni moom mooy Baye Mandione Senior, gis ngeen ni jëli bi mujjee demee, mais jëli bi doy na waar yaat ma.
Waaw, tey boo xoolee Ndiaye Tine ak Baye Mandione Junior, ku nekk rakku mbër nga. Tey Tapha Tine dafa indi rakkam, Baye Mandione indi rakkam, mais ñaari boy yi, bu dee état gis nañ ko, bu dee lamb gis nañ ko, mais Ndiaye Tine daan na ko tey. Jël bi mu ko daan mu may fàttali Balla Gaye Modou Lo, nii la demee woon. Mu nekk lamb joo xam ne lamb ju neex la. Mais nag ki nga xamante mooy Baye Mandione Junior, il n'a pas démérité, na dem defarwaat ñëw bëri, xam ne lamb moo demee nii.
Xale la.
Xale bu ndaw la, oui, c'est ça quoi.
Mais Pël, yow foo génn?
Fi ma daan génn rek.
Foo génn ci waay yow. Et couleur bi lan la, mauve? Et lan moo tax nga def ko fii ba pare def ko fii yow tamit?
Mauve batase la.
Bu tax nga def ko fii, def ko fii yow moo yow tamit. Mais ci loo ne?
Maa ngi sant bu baax.
Am nga jàmm?
Sant naa bu baax.
Baye Mandione Junior ak Ndiaye Tine, gis nga ni mu demee.
Waaw, làmb ji doy waar la, làmb la, ñaari xale lañ. Man damaa foogoon ne biñ njëkkee dalante sax, après bu ñëwee duñ bërewaat. Xam nga day faral di am ñaari mbër bu ñu xasee ba dalante, pour ñu laalewaat du yomb. Mais deuxième song bi, congu bee baaxul, parce que congu bi loos bi daa dugg ci biir foofu, mënut a def action, mënut a def réaction. Ni mu demee rek la mun a
Ba pare, est-ce que du doole moo feeñ foofu?
Non, ñoom ñaar.
Ndiaye Tine, est-ce que ëppul doole ci combat bi Baye Mandione Junior?
Xam nga ñoom ñaar ñëpp am doole, ndax man nattuma leen ñoom ñaar, mais dama ne la ndaama buy congu njool bu ñorut nii lay demee. Njool it buy songu ndaama dafa war a ñor. Njoon dafa songu te congu bi ñorut, looloo war, looloo ko indil jafe-jafe yi, congu bi ñorut.
Léegi Ndiaye Tine fu mu jëm?
Ah, loolu dañ ko laaj estafam yoruma Ndiaye.
Eh, déggal booy naan Ahmed Dem, booy yéen booy booy Ndiaye Tine fu mu jëm?
Waaw, Ndiaye Tine, dégg nga gars yi naan Ahmed Dem, parce que boo xoolee ki xamante ne mooy Ndiaye Tine mën na bëre ak Ahmed Dem, Ahmed Dem may ko chance, parce que incha Allahu rabbi mën na dugaat Caaroy pour fas waaw.
Ubbil na leen porte, loolu ci man la ko waxee. Ahmed Dem a ko wax, moo ne ubbil na booy, ubbil na booy seen, ubbil na booy portam. Moromam mi nanguñ koo jël.
Jaa ngeen jëf jili ndeysaan. Oh waaw, abal leen ma fii tey grand combat la, combat bi dafa doy waar, jëli bi dafa doy waar ji.
Jël bi dafa rëy, Baye Balla. Jël bi daf may fàttali stade Léopold Sédar Senghor, Modou Lo ak Balla Gaye. Jël bi nii la demee woon. May félicité bu baax a baax Ndiaye Tine, di encouragé Baye Mandione. Ndiaye Tine wane na ni tey war naa mën a melaat leneen ci làmb, wane na ni doomi mbër la waaye rakki mbër la, wane na preuve boobu tey, Baye Balla.
Jaajëf. Xoolal ni ma def, xoolal relax rek, amul leneen wax amul. Xoolal na xol yi féex rek, match bi tas. Bantamba TV la, Pa Modou Mbaye buy ma maa ngi nii, le griot du peuple ngay am fii. Mbokk yi ñuy suivre à travers Bantamba TV, bég nañu ci yéen. One love, dig dajale leen di jox ci beneen lamb. Alpha Alpha Naajo.
Ma lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.